Fafa TV.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yéen mbooleem mbokk yi nga xam ne yéenay ànd ak ñun fii ci Fafa TV, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo al Ibnu mooy fas yéene ànd ak yow, ànd ak yéen ci waxtaan woo xam ne ñoo ngi ko jagleel ndaka la ñuy aje. Ajkat bu jublu see nit kay waaj pour aj, war naa jàng nag ndaka la ñuy aje, xam la ci aju ci àtte ba ak ajam mën a baax, mu mën a aj na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defe. Kon nag dañ koy tënk, nga xam ne ay minutes yu néew lay doon, waaye ñu tënkal la ko ci ay point. Dañ koy tàmbalee ca fa muy tàmbalee di wàcc. Ba ca njëkk mooy yaa ngi waaj a dem, njëkk la jàng aj, loo ko mën a jox ci temps ci gën a liir téere yi jàngale aj, wala nga dem ci ku la koy jàngal, tàmbaleel ci loolu. Ñaareel ba, sa yéene bàyyi ci xel, ndax kat ak jaamu Yàlla la, te Yàlla du nangu lu dul loo xam ne moom rek a tax. Kon fexeel ba effort yooyu ngay def bum neen. Di aj nag te fekk Yàlla rek taxul, aw tagg nga ci bëgg, wala ñu naan moom ab alaaji la, wala ab ajaa la, wala ñu naan diw de aje na léegi nangam la, yu mel noonu pertement la lay indil. Ñetteel ba, bu fekkee ne nag waaj nga ba dem di aji, ñu ci bari Madina la ñuy njëkke, donte nag njëkke fa loolu du ci dara. Nit mën naa aji ba ñëwaat sax te fekk jaarul Madina. Madina googu boo fa àggee, jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli goo fa julli dañu la cay bindal junniy julli. Kon naka fa baril loo fay jullee sa kem kàttan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma nga tëdd foofee, boobaa nga dem ziyaare ji ko, nuyu ko, waaye nag moytu faa def lépp loo xam ne lu aju ci ak bokkaale la. Yonent bi kenn du ko ñaan, waaye dañ koy ñaanal. Kon taxawal nga ñaanal ko, daa di nuyu ñaari saxaaba yi tëdd ci wetam, muy Aboubacar ak Omar. Baqi it ma nga fa, muy armel yi nga xam ne fa lañ denc saxaaba ye, foofu yonent bi daana dem di leen ñaanal. Kon it yow it nga dem fa ñaanal leen, loolu lu mën a nekk la. Uhud ma nga fa, foofu la ay saxaaba tëdd yoo xam ne Hamza ca la bokk, mooy ñi faatoo woon ci guerre Uhud. Foofa it boo fa demee armel la nga ñaanal leen, ñaanal leen. Quba ma nga fa, jàkka la joo xam ne ma nga ca wetu Madina, foofa it boo fa demee nga julli fa, loola it wàññiwul dara. Yooyu béréb moom la ñu yoonal ci kii nekk Madina, mu bu fekkee ne man nag bëgg na koo ziyaare, mu dem ziyaare ji ko. Waaye la ci ëpp solo mooy muy jeexal waxtoom ci jaamu Yàlla. Léegi nag ba keroog mu fay jóge pour dem dugg nag ci aj gi. Ñetti façon aj ñoo am, bu ci ne ak niñ koy defee. Ba ci njëkk mooy tamattu. Tamattu mooy moom day dugg ci umra, day njëkk a def umra. Bu umra ba pare nag ba jeexal, daa di toog xaar ba jamonoy aj ñëw, mu door a armalaat aj. Waaye nag dana rey gàtt. Bi ci des mooy xiraan. Xiraan moom mooy day lënkale umra ak aj, mooy buy dugg ci armal gi day yéene ndoo ñaar yépp. Kañ lay génnaat ci armal gi? Mooy bu aj gi jeexee. Bi ci des mooy ifraat, moom aj rek lay yéene. Bu nekkee ca miqaat ma da yéene aj directement, moom du def umra. Bi ci gën nag ci ñett yooyu mooy tamattu, ndax boobu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam orienté woon saxaaba yi ñu def ko. Moom it mu waxoon ne bu fekkoon ne andut ak lim nar a rey muy hadiyoom, kon booba lay def. Kon boobu mooy bi ci gën.
Boobu niñ koy defee mooy boo jugee Madina da ngay dem fa ñuy armale, mooy masjidu al miqaat, mi ngi ci wetu Madina rek, booy bëgg génn Madina, jàkka jooju fa ngay armale. Waaye nag léegi nit ñi ñi ngi sole seeni yére ci hôtel ba, ndax fële day xat. Kon yére armale yi ci hôtel bi nga koy sole, sangul, boo bëggee lelli say we nga lelli ko, bu dee am na ay karaw yoo bëgg a wat nga wat ko. Karaw bopp gi nag bu ko wat, bàyyi ko, ndax da nga koy soxla ci aj gi, da nga ko soxlaa watiwaat. Ñu bari da ngay gis bu ñuy armal daal dem watum nel, loolu erreur la. Kon watu gi lañ ci jublu mooy comme ay karaw yi naq ak yu mel noonu, ku ko soxla rek nag, ku ko bëgg a wat, waaye du obligatoire. Daal di laal parfum te bu ko laal ci say yére, daal di dugg ca kaar ba. Bu ngeen demee ba ca jàkka ja, foofa nga daal di dugg. Bu fekkee ne waxtu julli farata la nga julli farata, bu fekkee ne du waxtu julli farata nga julli ñaar rakka yoo xam ne pour nuyu jàkka ji la. Daal di nag yéene umra, parce que kii tamaton la ñuy waxal fi mu nii. Daal di yéene umra, danaan labbayka allahumma umratan, Yàlla wuy si naa la ci umra. Daal di fas ci xolam ne moom léegi day dugg ci umra. Daal di tàmbali di wax labbayka allahumma labbayk, labbayka la sharika laka labbayk, inna alhamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Noonu lay tàmbalee di labbayk, loolu mooy talbiya. Bu ko defee muy wax labbayka, labbayka goo kon kiy aj da ko war a jàng ba man ko. Labbayka allahumma labbayk, labbayka la sharika laka labbayk, inna alhamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Noonu la koy baamoo. Léegi bu xasee armal boobu moom umra la dugg, parce que ci kii tamattu lañ wax, ci umra la nekk. Noonu lay continuer ba àgg Makka. Bu àggee Makka ba wàcc ci hôtelam ba dallu, mën nay sangu, mën naa def lépp, mu daal di dem nag ca Kaaba ga pour daal di wëri Kaaba ga. Wër googu mooy wëruk umra, day umra fi mu ne nii. Mi ngi wër Kaaba gi juróom-ñaari yoon. Kaaba gi nag niñ koy wëree, moom mi umra day fob Kaaba gi ci côté càmmooñam la koy féete. Bu ko defee mbaggum ndeyjooram mii mu génnee ko, mu génnee ko di ñukk xaw a daw ci yoon yu ñetti yoon yu njëkk yi. Mi ngi tàmbalee ci alxajarul aswad. Xajarul aswad foofu lay tàmbalee. Bu ñukkee daw ba agsiwaat foofu ne benn, demaat ba agsiwaat foofu ne ñaar, demaat ba agsiwaat foofu ne ñett. Bu ñett yi jeexee nag li ci des du ko ñukk, mooy du daw, day dox ba juróom-ñaari yoon yi mat. Waaye mbagg mi moom day continuer di ko génnee ci juróom-ñaari yoon yépp. Nekkul nañ ci ñett yu njëkk yi rek, waaye ci juróom-ñaari yoon yépp. Buy wër, bu demee ba benn koñ rek tee mu agsiwaat fi mu tàmbalee woon, diggante boobu mu ci bari lu muy wax rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaban naar. Amma ñaan lu mu fi bëgg a ñaan rek na ko ñaan. Amul ñaan spécial yoo xam ne dañ naan moom nga fi ñaan, déedéet. Lu mu fi bëgg a ñaan rek mën na koy ñaan. Bu wëree ba noppi mu daal di julli ñaari rakka ci ginnaaw maqaam Ibrahim. Maqaam Ibrahim mooy fi suñ maam Ibrahim xeer bi mu taxawoon bi muy tabax kaaba gi, mi ngi ñu teg noonu ci wetu xajarul aswad, mu julli fa ñaari rakka. Bu dee ne mën na koo jullee foofu baax na, bu ko mënta jullee foofu mu seet rek fu mu ko mën a jullee ci jàkka ji mu daal di ko fay jullee. Bu wëree ba kaaba gi ba noppi mu daal di dem nag ca kaw Safa. Safa aw doj la woo xam ne boo taxawee nii ci kaaba gi wan gannaaw kaaba gi, Safa moo lay féete sa ndeyjoor, foofa lay njëkke. Xeer wu jege nag kaaba gi la lool. Bu ko defee mu daal di dem yéeg ca kaw Safa, daal di ñaan. Am na ñaan yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na ko fa ñaan. Bu ko xamee mu ñaan ko, bu ko xamul it mu ñaan lu mu bëgg a ñaan, daal di wàcc daw ba dox ba ca diggante ñaari alam yi. Mooy ci kaw boo dee xool da nga gis foo xam ne dafay verte, lampe yi verte. Foofu noonu da ngay gis nit ñi di daw. Moom it bu agsee ba foofu day daw, waaye daw yi nag ñenn ñi ne ñi dawee day ëpp, dañuy gaañu, maanaam daw yem rek lay doon. Ba weesu diggante boobu daal di doxaan ndànk ba àgg Marwa. Marwa mooy weneen xeer wa ca kanam wa nga xam ne moom ngay jàkkaar lool.
Moom it bu demee ba ca Marwa mu daal di taxaw ñaan la mu bëgg a ñaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ñaan gum ñaanoon foofu, bu ko mënee baax na, bu ko mënul muy ñaan la mu bëgg a ñaan, après daal di wàcc doxaat jëm si Safa. Bu jugee Safa ba Marwa loolu benn la, bu jugee Marwa ñëwaat Safa muy ñaar. Noonu la koy def ba juróom ñaari yoon yi mat. Bu ko defee kooku umraam jeex na. Noonu la ñuy umra. Mu daal di wàññi karawam, bu mu ko wat ndax day soxlawaat karaw gi, bu mu ko wat, bu ko defee na ko wàññi. Bu ko wàññee léegi mën naa summi armalam. Xam nga bi muy aj, bi muy dugg ci armal gi dafa soloon teraxlaay rek, maanaam woddu ak li muy teg nii, dindi woon lépp loo xam ne lu ñuy sol la, moo xam tuba yi biir, moo xam tiset, moo xam mbaxana, yooyu yëpp da koy dindi. Du sol yére yii, maanaam day teraxlaayu daal di woddu. Donte nag mënoon naa takk montar bu ko neexee, ay weer mën na koo takk. Dàll li ñuy bañ rek mooy dàll yi chaussette fermée, mooy yi ngay ñodde daal di bot wala dara. Waaye bu dul loolu, dàll yoo xam ne comme da ngay ñëw dugal ci nii sa tànk rek, loolu yooyu daal dara nekku ci. Même bu amee ñaw-ñaw nii, parce que bañuñ ci ñaw-ñaw yooyu noonu, loolu dara nekku ci. Ñoo ñu bari dañu jàpp ne daal carax rek lañ mën a armale, fekk du noonu. Kon ca jamono ba muy armal day moytu sol lépp lu ñu ñaw, waaye nag day moytoo laalati parfum ginnaaw bi mu armalee ba pare. Bu mu laalati parfum, bu mu watooti it fee génnul ci armal bi, bu mu watooti. Léegi kon daw na Safa ak Marwa ba pare, wàññi na karaw ga, kooku kon umra ba jeex na. Kon kii tamattu léegi def na umraam ba pare, la fa sës nag léegi moo moomaat boppam, yañ ko doon aay yëpp mën na koo def. Bu doon soxnaam la àndal, moo moom boppam, mën naa solaat ay yéreem, mën naa def lépp loo xam ne bëgg na koo def. Kon nekkatul ci armal ba keroog ñuy armalaat pour aj, muy bisub juróom-ñetteel bi ci weeru tabaski gi, ci lay armalaat pour aj. Bu doon nag ka nga xam ne moom xiraan la doon def, mooy ki nga xam ne dafa bëgg a lënkale aj gi ak umra gi, kooka moom ba muy armal ca jàkka ja fële ca Madina, danaan day armal aj ak umra, danaan labbayka allahumma umratan wa hajjan, maa ngi lay wuy si yow Yàlla ci ak aj ak ci umra. Kon day fas ci xol bi ne moom aj ak umra lay boole, da koy lënkale. Looloo tax ñu tudde ko xiraan, mooy lënkale aj gi ak umra gi. Bu ko defee moo kële ñoo bokk lu ñuy def, buñ agsee Makka ñoo bokk même chose li ñuy def, waaye yéene ji mooy wuute. Ndax moom bu ñëwee wër kaaba googu noonu muy wër noonu, tawaaful qudum lañ koy tudde, mooy wëru nuyu kaaba gi, waaye du wëru umra comme na ko kee defee. Daal di daw Safa ak Marwa, daw googu muy daw Safa ak Marwa nag maanaam aj la ak umra, ñaar la ci boole, aj gi ak umra gi. Bu paree du watu nag wala mu wàññi, parce que moom day des ak armalam, moom day des ak armalam. Yi ñuy aaye ko armal yépp dañ ko koy continuer di ko aaye ba bisu aj ga, day continuer daal di dem noonu rek mi nan du armalaat, parce que moom jeexalagul, dafa boole ñaar yépp. Ki nga xam ne nag dafay ifraat, mooy ki nga xam ne moom aj kese lay def, kooka moom ca jàkka ja day yéene ne fas yéene naa aj, moom aj lay daal di yéene, moom du tudd umra parce que moom yoonam nekkul ci umra, day yéene aj, labbayka allahumma hajjatan, yéene naa aj, daal di tàmbali di wax labbayka. Bu agsee Makka day wër kaaba gi, wërug nuyoo lañ koy tudde, juróom-ñaari yoon. Bu wëree kaaba gi daal di toog, parce que moom day aj. Bu ko defee dellu ca hôtel ba, des ak armalam, des ak armalam ba bisu juróom-ñetteel ba mu door a jóge Makka dem Minan. Léegi kon bisu juróom-ñetteel bi ci weeru tabaski gi bu jotee, foofu ñoom ñëpp dañu daal di bokkaat programme, ñoom ñett ñëpp ñooy bokkaat programme. Ka tamatoon moom day armalaat fi mu toog ci hôtel bi rek lay daal di yéenewaat aj, fi mu toog rek daal di solaataat armalam, daal di yam ak gaaye. Gaaye ñoom summee wuñu woon seen armal, ñoom ñi ngi deseeg seen armal. Ñu daal di àndandoo dem Minan.
Minan googa fa la ñuy jullee tisbaar ak tàkkusaan ak timis ak gee. Tisbaar gi ak tàkkusaan gi ak gee gi bu ci ne ñaari rakka lañ koy julli. Bu ko defee loolu mooy bisub juróom-ñetteel bi, moom la ñuy tuddee yawmu tarwiya. Daat fay fanaan. Bisub juróom-ñeenteel bi mooy yawmu arafa. Mu jullee fa fajar, toog fa ba jant bi fenk. Bu jant bi fenkee mu jóge foofa nag Minan pour nag dem Arafa. Loolu lépp nag mi ngi wax labbayka. Bu demee Arafa daal di dem fa dal ba nekk. Léegi réew mu ne dañ leen wutal seeni dal, mu dem ca dal ba daal di fay toog. Arafa lañ bëgg rek mooy na nga nekk ci place bi. Bu la neexee nga toog, bu la neexee nga taxaw, bu la neexee nga tëdd, yaa xam. Nga nekk fa di ñaan ak di tudd Yàlla. Xam ne bisub Arafa ak bis bi ci topp muy bisu Tabaski gi, ñaar yooyu ñooy bis yi gën ci bis yi. Rawatina nag mu fekk la ngay def jaamu Yàlla gu rëy gii. Bu ko defee nay bari lu muy ñaan ak di wax laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Loolu yonent bi nee na moo gën ca lam fa wax moog yonent yi ko fa jiitu woon. Ak di bari lu muy labbayka. Buñ demee ba tisbaar jot, mu julli tisbaar ak tàkkusaan, dañ leen di boole. Day julli tisbaar ñaar rakka, buñ paree mu daal di julli tàkkusaan ñaar rakka. Buñ paree nag mu daal di toog nag jëm nag ci boroomam nag di ñaan di ñaan di ñaan ba jant ba so. Foofu nag ñaan googu noonu waxtu woowu man nga ne moom lañ gën a yaakaaru ci nanguk ñaan, rawatina nag mu fekk ko nag mu ci Arafa. Moo tax ñaan gi gën ci ñaan yi mooy ñaanuk Arafa, noonu la ko yonent bi waxe. Rawatina nag ki aj nag nga xam ne mi ngi ak armalam boobu, borom bi dafay kontaan ci ñi aj bay puugarewoo ak ñoom ci malaaka yi. Yow kon bu la fekkee nga tàllal say loxo, xam nga ne boo loo wax rek Yàlla mën na la caa defal tawfiq. Kon nga boole nga jeexal ko ci ñaan. Kon diggante booba da ngay gis ñu bari dañuy koy tàmbale nekk toog fee di garam place di wax, ñee di nettali ay kii fii, ñee di naan attaaya fii. Loolu foofu ku xam waxtu woowu, wala sax ñiy organiser léeg-léegi ñu def fi ay erreur diggante boobu, ñu fi joxe micro yi, nii ñii di taggante fii, ñii di wax fii, ñee toog fee naan dañuy organiser ay mbir yu kenn xamul. Foofu heure boobu du heure yooyu. Wax ji boobaa moom nañ ko wàññi, ñoom ñëpp taxaw rek jëm ci borom bi tabaraka wa taala ci ñaan, ñaan, ñaan Yàlla mu goreel ñu. Ndax bis boobu bokk na ci bis yi Yàlla di ëpp lu muy goreel. Amul sax beneen bis bu muy goreel lu toll ne li muy goreel ci bis boobu, muy mu goreel ñu ci sawara, muccal ñu ci mbugalam. Kon loolu ñun ñu nekk di ñaan, di ñaanal suñuy mbokk ba timis jot. Bu timisee jotee nag ñu daal di départ. Duñ julee Arafa timis, mais dañuy départ jëm Musdalifa. Dem buñ demee ba Musdalifa, buñ wàccee Musdalifa bala ñoo def dara dañuy julli timis ak gee, dañ leen di boole. Gee gi ñaar rakka lay doon, timis moom ñetti rakka la. Buñ noppee daal di nelaw, reer wala yu mel noonu, daal di tëdd. Musdalifa ab àll la nii rek, da ngay ñëw rek foo mën a lal sa tànt, lal sa laluwaay rek daal di tëdd. Amul ay tànt, amul dara, moom da ngay ñëw rek lal tëdd, daal di fay nelaw ba fajar. Bu fajaree nga jóg julli fajar, taxaw nag di ñaan di ñaan di ñaan balaa jant bee fenk nga départ. Loolu nag mooy boo àndut ak agence, ay agence waaye wala yu mel noonu. Waaye bu fekkee da ngaa ànd ak agence yi, ñoom yow seen programme rek ci nga mën a tënku. Buñ ne laa kaay dem, doo fa sañ a taxaw naan lii laay def, parce que yow dañ laa yilif. Boobaa la fa gën rek mooy ànd ak ñoom. Ñoom ñooñu nag yore agence yi nañ ragal Yàlla, parce que léeg-léeg it nga gis ci ñoo xam ne ñoom ni ñuy organiser du noonu. Yow andi ujaaj yi ba pare di leen parax paraxee. Musdalifa sax daanaka léeg-léeg nga gis ci agence boo xam ne duñ nangu sax xale ujaaj yi wàcc for xeer sax. Nañ dem, nañ dem, nañ dem, dañuy yàkkamti, dañuy def nii. Waaw, nit ko fay 3 millions wala sax lu ko ëpp ñëw ba Màkk ñu koy parax paraxee, loolu jaaduwul. Nañ ko bàyyi, jël jox ko temps, buñ fa mënee fanaan nañ fa fanaan, defe ko na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defe. Waaye parax paraxee ji ñuy def loolu jaaduwul. Léeg-léegi nag ujaaj yi ñoo koy def. Man yoroon naa agence boo xam ne maa doonoon seen guide. Problème bi ma daan gën a am ci loolu mooy buñ nee nañ fanaan Musdalifa rek coow coow jib. Kooku dama ci daan am problème, ndax dama leen daan wax ne leen lan moo leen jëlee Sénégal, waaye bu doon lu neexal ndax nu ngeen des seeni kër toog.
Da ngeen a ñëw pour jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gi nañ ko defee ni ko Yàlla bëggee. Yonent bi fii dafee fanaanoon, yéen ngeen ñëw di parax paraxe ne du ngeen fi fanaan. Lu tax? Nga gis ay ujaaj yoo xam ne day jaral sax xuloo ak yow, wa lu ne dañ koy def pour ne la ñun bëgguñ fee fanaan, ñun daal dañuy ñëw rek, dañoo war a dem, dañoo war a dem, mel ne daa am lu yàkkamti lu nekk seen kanam. Noonu la ñuy def nag ba mujj yow mu neex la ak mu naqari la, da nga jug ànd ak ñoom dem. Bu ko defee ña bëggoon a fanaan ñëpp ñu yàqal leen seenum fanaan. Kon ujaaj yi def loolu nañ ragal Yàlla, nañuy bàyyi nit ñi ñu dal. Buñ àggee foofu nañ tëdd fanaan foofu daal. Toujours moom problème dafay am. Benn agence bi ne kenn du fi fanaan, nañ dem, nañ dem, mbaa ujaaj yi ñenn ci seen bopp taxaw naan nañ dem, nañ dem, nañ dem. Buñ ñoom ñëpp nag àndee ne déedéet, nañ def ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon, mooy aksi teg tëdd nelaw, bu fajaree ñu julli, toog ñaan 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 ba macha Allah daal di jóg ndànk dem. Buñ jógee nag daal dem Minan, mën nañoo jaar ca dal ba noppalu, door a dem sànni ji jamra. Bu ñuy sànni ji jamra keroog bis boobu mooy bisu tabaski gi, jamra bu ba mujj rek ngay sànni. Jamra yi ñetti jamra la: bi ngay njëkk a agsi, bi ngay njëkk a jot, ak bi ci digg bi, ak ba mujj ba. Booba bu mujj ba rek moom ngay sànni. Boo ko sànnee juróom-ñaari xeer ngay sànni, allahu akbar, daal di sànni ba muy juróom-ñaari yoon, nga daal di fay jóge nag dellusiwaat ci dal bi, wala nga dellu dem Màkka direct. Bu doon kii nga xam ne day tamaton wala day xiraan, bu mu fàtte ne daa war a rayub gàtt. Comme que léegi mayuñ ko ne nga jëlal sa bopp sa gàtt di ko rayal sa bopp, waaye da ngay dem ca banque islamique ba, ñi ngi jaa seen cantine yi, ñi ngi ko teg noonu ci wetu jàkka ji, ak foo dem ci kii boo ko laajtee rek dañ la ko wan, nga jënd foofa. Ñoom ticket lañ lay jox, ñoom ñooy ray gàtt ya. Yow boo jëndee ticket bi rek, yow loola sa yoon nekkatu ca. Ñoom it ñoom danañ ko taxaw bu dee ci ñoom nga jënde. Amaa nag bu dee da ngaa dem ci benn waay buy jaay gàtt rek nii, boobaa na la leer de, na nga ko jàngat ba xam ndax kii lim lay jaay am na wala lu amul. Na doon koo wóolu, koo xam ne moom dana ko rey, waaye nag fekk koy jaay rek nga daal di jënd te fekk xamoo ba xam dana ko reyam déet, loolu it wóorul. Kon da nga ko enquête ba mu doy la daal, incha Allah. Bu ko defee bu loolu amee, yow kon wàllu ray ga moom ñoom ñoo la koy defal. Yow boo sànnee jamra ba pare da ngay watu, da ngay watu. Boo watoo léegi mën ngaa daal di sol nag sa yére, laal parfum waa yooyu yëpp, daal di dem nag Makka pour wëri Kaaba ga. Bis boobu nag léeg-léeg day faral di xat torop, yoon yi dana xat pour dugg Makka rek jafe-jafe la. Boo àggoon ba Makka sax léeg-léeg sax dugg ci Kaaba gi rek jafe-jafe la, ndax mbooloo mi wër. Moo tax boo yëgee coona bàyyil ba ca suba ga wala ginnaaw suba ga wala sax yoo. Waaye nag bu fekkee nag man nga ko nag def ko ci bis boobu moo gën, ndax bis boobu moo gën ci bis yi, te loo ci def tuyaaba ji day gën a rëy, te rawatina yonent bi ci bis boobu la ko defoon. Waaye léeg-léeg nag sàmmaale nag sa wàllu wér-gi-yaram ak coono bu ëpp bi, loolu it jar na ci bàyyi xel. Boo nga ñëw wër Kaaba gi fekk yaa ngi sol sa yére, nga wër Kaaba gi juróom-ñaari yoon, daa di daw jul ca Safa ak Marwa, daw ko juróom-ñaari yoon, ndax daw boobee mooy daw aj gi nag. Bu dee ki tamatoon day daw Safa ak Marwa, da koy dafa dawaat. Ama bu doon ki xiraan, kooku moom du dawaat Safa ak Marwa parce que defoon na ko. Ama kii ifraat moom day daw Safa ak Marwa ndax mi ngi koy door a def, mi ngi koy door a def. Bu noppee mu daal di delluwaat Minan bisu tabaski gi. Bu ñuy julli gee war na koo war a fekk ca yoon wa. Na teel a départ nag, ndax yoon wi léeg-léeg mu xat pour dugg Minan nga am ci problème. Kon na teel a départ ndax bis boobu Minan la ko war a fanaani. Foofu it ñu bari ci ujaa ji léeg-léeg dañuy dem Màkka rek sonn nag ne man daal du ma dellooti. Loolu découragé la, te yow da ngaa ñëw pour Yàlla gërëm la, kon bul découragé, dellul Minan, noonu la la ko Yàlla digale. Yàlla xam na coono yi nga def di dem fanaan, dem Minan, jóge fa dem Arafa, jóge fa ñëw Musdalifa, jóge fa dem Minan, jóge fa ñëw Màkka, jóge fa war a dellu Minan. Yàlla daa xamul moom mi la ko digal, xam na ne loolu ab coono la di, xam na ne loolu ku ko def da nga sonn, waaye moom moo la ko digal, ndax soo coono boobu moom daa am lu mu la ciy fay. Yow nag nga ne nag doo ko def, kon da ngay daal di tàmbalee perte. Kon dellul Minan. Léegi boo delloo Minan booba la des ci aj gi bëreetul, mooy da nga fay dellu fanaan fa. Boo xëyee muy buñ tabaski ba ci suba ga nga yenduwaat fa. Moom foofu amul leen lu dul daal bu waxtu julli jotee nga julli. Julli yi dañ koy wàññi: tisbaar ñaar rakka, takkusaan ñaar rakka, Timis moom kenn du ko wàññi, gee ñaar rakka, tëdd nelaw. Muy buñ xëy, maanaam buñ tabaski ba ci suba ga, bis boobu fa ngay nekk, daal fay fanaanaat deuxième yoon, deuxième guddi ga. Boo xëyee nekkaat fa, yenduwaat fa ba sànni. Léegi ñaari fan yooyu yëpp boo xëyee da ngay dem sànni ji. Kon bi nga delsee jóge Màkka delsi ba xëy suba, buñ demee ba tisbaar da ngay dem sànni ji. Foofu nag ñu bari dañuy xëy rek dem sànni ji avant tisbaar, ñu naan ndax day xat, day xat, day xat. Bul foyee sa aj, bul foyee sa aj. Heure sànni bi mi ngi tàmbali tisbaar. Kon bul gis nit ñi mobiliser dem rek nga ne da ngay dem. Yow toogal ba tisbaar, bu tisbaar jotee nga dem sànni. Ni ngay sànni mooy jamra bi ngay njëkk a jot, ngay taxaw sànni fa juróom-ñaar, taxaw ñaan lu yàgg yàgg yàgg, dem ba ci digg ba sànni fa juróom-ñaar, taxaw ñaan lu yàgg yàgg yàgg, dem ca bu mujj ba sànni fa juróom-ñaar, doon ñaan, daal di wàññi ko waat ñëw. Ñaan yu yàgg yooyu nag boo fa buñ la nee demal demal, parce que léeg-léeg policiers yeeg yooyu duñ bëgg mbooloo yi tasee fa, boobaa da ngay dem. Dëgg la nag léeg-léeg sànni ji bi gouvernement bi moo koy organiser boppam, parce que léegi daa mel ne gouvernement bi dafa tàmbali nag di organiser mbir mi ci loo xam ne duñ la jox sa coobare, du yow yaay demal sa bopp heure, waaye ñoom ñoo lay organiser, ñoo lay wax heure bañ la agence bi dem. Yow boobaa nag sa yoon nekkatu ci, yow boobaa heure bañ ne la ëccu rek nga ne ëccu. Waaye bu dee yaa amal sa bopp sa coobare, bàyyil ba tisbaar nga door a dem sànni ji. Bu dee heure yooyu day xat, nga bàyyi ba tàkkusaan mbaa ba timis mbaa ba gee, ndax guddi gi yëpp mënees na koo sànni. Loolu mooy kon buñ tabaski ba ci suba ga. Buñ tabaski ba ci ginnaaw suba ga, foofu it da ngay demaat sànni jiwaat, muy deuxième jour bi. Foofu nag ku sànni ba pare mën ngaa daal di dem ñibbi. Ama koo xam ne nag dafa bëgg a am ñetti fan, kooku moom day ñëwaataat fanaanaat Minan, bu xëyee demaat sànniwaat door a mën a dem. Waaye daanaka léegi Sénégalais yi moom ñu ëpp ca ñoom ñaari fan yi rek, agence yu bari sax ñaari fan yi rek ñu daal di buub ñëpp daal di dem. Daanaka ñetteelu fan ba ñu néew na nga gis ko fa mën a des. Loolu daal ci gàttal mooy aj. Léegi bu ñu demee delluwaatee Màkka nag, nekk ci seeni mbir ba nga xam ne ñibbi jot na, balaa kenn dem nag na kaaba gi doon li muy mujj wër, nga xam ne day ñëw wër kaaba gi rek daal di ñëw jël ay bagaasam dugg ci oto ba dem. Loolu noonu mooy tawaaful wadaa. Loolu foofa la aj gay jeexe. Ku ko def te fekk Yàlla rek a tax nga aj, nga defe ko niñ la ko digale, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na da ngay dellu comme ni la sa yaay jure, mooy duutoo am benn bàkkaar. Ah, loolu day am solo. Rajaaka yawmi waladatu ummuhu. Te yonent bi nee na aj goo xam ne it gu nangu la, mooy aj goo xam ne ni nga koy defee ni nga ko war a defee, kooku laysa lahu jazaa'un ilal janna, ak payam du dara lu dul àjjana. Te it julli goo fa julli ci jàkkay Kaaba googu mooy tolloog 100,000 julli ci jeneen jàkk. Kon nag foofa del bari loo fay julli. Kon lii ab tënk la, ñoo ngi leen di ñaanal ajug jàmm yéen ñëpp, Yàlla ngeen dem aji ci jàmm, daal di ñëwaat ci jàmm, fekk fi ñëpp ci jàmm. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Wéy leen di abonné ci suñu chaîne bi di Fafa TV ngir ngeen mën a jot suñuy vidéo yu bees yi.